Sama kër xanaa.
Ban kër?
Waaw, xanaa fii.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër, jëkkër nawle la du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj, moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Fii fan? Tu penses que ni fii marché la quoi? Dañuy bàyyi laisser aller bi nga dem ba heure bu la neex, après nga ñëw ne sama kër.
Ah bon?
Doxal fooy waay.
Nan nga ko gisee?
Bien sûr.
Dama ko waxaat ñaari yoon.
Waaw yow bon. Eh Ami Collé, Ami Collé, yow foo jëm? Ami Collé, fan nga jëm yow? Yow boo ñëwul ci kër gi fii, fan nga jëm? Ah Ami Collé, ah ay ñëwal waay, nga def sa yu baax yu toog yi ma lay bàyyi ngay génn kër gi. Yow ñëwal. Ami Collé tuddee sëbo bu baax sa tas tas ko mu gis. Ami Collé.
Mais booy, yow moom naa la.
Naa la raw.
Gis nga tey jii moom dama laa sentir ba nga xam ne. Gisoo li ma wàcc ci rose bi nii.
Waaw, gis naa loolu.
Et puis bis bi ma déggee ni rose day dëgëral mbëggeel. Non, damaa xëy soo wut sama lakos bu rose ñëw fekk fi rose.
Dangaa dégg daaj ndek yow.
Non mais dama kontaan ci yow.
Maa gën a Def nga bu baax.
Ma kontaan. Depuis bi ma la gisee bàyyi sama ay yitte, seen la ngay wàcce sa valise. Ma bàyyi lépp ñëw jàppale la, bis boobu ba léegi nelawatuma. Ma kontaan ci yow, sama àdduna bi yëpp.
Ah bon? Waaw, waxaat rek te bul jàpp sama loxo yi.
Mais loxo loxo koy téye.
Waaw, lu dëgg la, waaye xam nga rek.
Oh mais yow lan ngay bañ ma téye si say loxo?
Dara sax, xam nga rek.
Ah, noonu nga ko bëgg.
Préfère ñu waxtaan nii rek, nice.
Amul benn problème, yow loo bëgg ma fekk si la si. Boo bëggee dégg-dëgg daal, instant yaa ngi may gaañ. Bëgg naa la fu bëgg mën a yem.
Gën a gaaw.
Te bu doon sama sago, maa ngi yow ñu dund dund gu neex.
Toog wàccee tànk yi, s'il te plaît.
Waaw mais yow lan nga may yemalee nii mel ne comme si que man dama ëppal?
Non non, du loolu sax, damaa bëgg nga toog correctement rek ñu waxtaan.
Mais man bu ma la gisee ñammi ñammi.
Loolu yëpp dëgg la, waaye wàccee tànk yi rek.
Ah mais garaaw, bu ma la gisee damay rakkaaju, bu ma la gisee damay mel ne gaynde gu xiif.
Dëgg la, mais wàccee tànk yi rek nga toog correctement.
Ma bëgg lu dul ndawal. Ah, loolu nga sentir.
Waaw, gan du yeewi ba yeew tamit.
Amul benn problème, mais nag jàpp naa ne fi laa dëkk.
Cheikh, yow la. Ba léegi yaa du mieux bu baax. Cheikh, ma defaral la nga sangu. Waaw, kon xaaral ma defaral la café.
Mais léegi daal bu doon sama sago daal, xam naa ni man ak yow duñu war nañ mën a dund àjjana.
Ah bon?
Non, dëgg la.
Neex na, foor na.
Parce que man maay avenir bi, man maay avenir bi. Doo dégg ñu naan la pétrole beeg gaz bi. Du kenn ku dul man. Non, ku àndul ak man, non, sa dund day tar, day metti.
Ah bon?
Waaw.
Li nga wax rëy na de.
Bu mu mësaan di sol yére wolof laay sol, ay grand mbubu, ay caaya, affaire yooyu. Mais léegi non, damaa jël décision, damaa fas yéene di sol ay pain yu baax, ay pain yu soxor, pain yu wow. Si yaay dégg ni def ay body yu décolleté, body yu garaaw, fas yéene xoola wat sama bopp bi, dama koy dabalaa, du ma bàyyi dara. Ngir lan? Maase ak yow, parce que xam naa ne maa yow suñu maasee dana neex lool ci man, te jàpp naa ne dana neex ci yow.
Man de wax dëgg Yàlla, soo bëggee dégg dëgg rek, man relation fi ñu toll nii nekkul sama bopp.
Mais lu la dal noonu yow? Xanaa sœur nga?
Non, c'est que dama am ay déception yu metti, xam nga, yu ma jóge. Loolu moo tax fi ñu toll nii daal, je suis pas encore prête pour di entamer relation.
Non, déception boo mën a jógee ba mu sonal la, doon soog ci sa yaram. Non, jël naa arme yi, man maay kiy jël arme yi, maay sol tenue bi, jël grenade yi, lacrymogène yi, 12 coups. Non, ñaari fetal lay jëlandoo. Non, wax ma ki la tooñ, ma faat ko léegi.
Non, loolu Non, loolu yëpp amul solo.
Sa xol firi yow. Bàyyi ma.
Le passé moom, c'est le passé.
Cheikh, Cheikh, nit day nangu dogal. Sunu boroom mooy xool lu ko neex mu def ko. Kon jaam bi dafa war a nangu rek. Luy am am na ba pare, mënatoo ci dara, xanaa def di ko ñaanal rek. Instant yi fàtteel, mais yaa ngi mel ni kenn xamatul lan ngay ñurool. Lekkatoo, naanatoo, nelawatoo.
J'ai mal dormi, dégg nga, fu mu nekk nii sama bopp bi day metti.
Cheikh.
Ne m'énerve pas, ok?
Gis nga, lépp loo dund ci mbëggeel, ci loola naqadi, non, man dund naa lu ko raw. Non, man amoon naa ñaari jabar.
Kon amoon nga jabar yow?
Naa jabar, takkoon naa benn jabar bu tuddoon Inti, amoon naa beneen jabar bu tuddoon Mant, madame Mant. Mais problème bi moo di lu ma ci naqadi rek laa ci jëlee. Mais loolu lépp vivre naa ko, mu doon naqadi sama biir xol. Mais keroog bi ma la gisee, non, bi nga def sa robe boobu noonu, non, lépp a jeex sama biir xol. Xam nga la laa bëgg nga def ko sama diggante ak yow. Yow lébu nga.
Ah, lébu laa.
Mais lébu ku ko xam-xam ka ak géej.
Waaw, géej rek lañ xam.
Bàyyil ma doon sa jën, bàyyil ma doon sa jën ne ci biir géej gi, ngay sànni sa mbaal, may rëcc ak kii, nga jàpp ma, wuy ma, jàpp ma, gaañ ma.
Wax dëgg Yàlla, li ngay wax yëpp rafet na, neex na, te mbëggeel moom li balaa muy gën a neex nit ki xam ko. Mais man moom fi ñu toll nii, li ma la wax rek moo ci nekk. Instant bi pareeguma pour di entamer beneen relation.
Waaw, mais garaawul, man dinaa la may temps nga dund. Mais toute façon mooy man relation laay dund de ak yow de.
Cheikh, man je te console, je te remonte le moral, je fais tout, mais en retour li nga may fay ay wax ju.
Ban quoi encore, ñaaña? De grâce, ne m'exaspère pas, ok?
Cheikh, yuuxul, defal lu la neex, waaye leen de xamal naa la ko, muy neex ak muy naqari, je serai toujours à tes côtés.
Mais yow am nga compte?
Man am naa compte de, waaye mënuma laa wax li ci nekk.
Non, mais wax ma li ne sa compte, dama lay jàppale. Mais looy liggéey?
Man je suis dans le corps médical.
Non, yow da ngay faj. Malaata gi dama feebar. Non de, non, dama feebar de. Mbëggeel la ma feebar, te boo ma fajul fi mu toll nii, kaaw kaaw mën nga si dem justice de.
Feebar mbëggeel fan nga gis?
Non, yaa may faj nag, yaa may faj, faj ma, faj ma, non, faj ma, faj ma. Dama feebar waay waay.
Toos, jugal waay, yow tamit bàyyi li ngay def.
Non, faj rek.
Déedéet, jugal. Jugal rek ñu waxtaan.
Waaye léegi kon yow ban hôpital ngay liggéey?
Man maa ngi Liberté 6.
Waa léegi yaa ngi Liberté 6. Suba très bonne heure, sa premier malade man la, chariot yi ñuy pousse. Non, maa fay ne naan la faj.
Yow soo feebaroon doo toog fii di wax.
Mais dama feebar nga naan ma.
Bàyyi ngay def waaye. En tout cas daal, man bu ma sañoon nga def ma ni sa jigéen, man ma def la comme sama càmmiñ, ñu nekk ay xarit.
Mais xaritoo góor a jigéen, loolu perte temps la quand même, yow tamit.
Ah, nu mu nekkee perte temps? Tey sa loxo.
Ni ngay delloo sama loxo bi, loolu damay neex. Bàyyi ma tegaat nga delloo.
Déedéet. Déedéet.
Bàyyi ma tegaat nga delloo.
Déedéet Tons, bàyyi noonu rek. Yow tamit toogal ñu waxtaan rek.
Ah, mais kon dina gën a yaatu, dinaa fi ñëwaat. Dinaa fi ñëwaat bu gën a yaatu, ñu gën a waxtaan.
Amul problème, dinaa la xaar.
Soo bëggee yow moo ko boy, toppatool sa jëkkër, respectel sa jëkkër, loolu mooy li war. Suturaalal sa jëkkër, yëkkatil sa jëkkër, muñalal sa jëkkër. Jëkkër nawle la, du moroom. Jaaraama yéen jigéen ñi, jaaraama yéen góor ñi, jaaraama yéen jigéen ñi, jëkkër nawle la, du moroom. Sëy jaamu Yàlla la, waay waay, toppatoo leen seeni jëkkër, sëy leen te Yàlla tax. Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy feet.
Moo ko pooj.
Ñun jigéen ñi moo ko pooj moo war a nekk suñuy feet.
Bébé. Daddy.
Ñun jigéen ñi moo ko moo war a nekk suñuy Ñun jigéen ñi moo ko pooj
Chérie. Papa. Trésor.